Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche boobu.
Ak ñoom sëñ Saliou ak sang yu tedd yi, sëñ Moustapha, nga xam ne maanaam ñu nekk jëwriñ ñoo xam ne daal ñu xeej leen ci liggéey bi. Ñu bëggoon tey ji laaj leen nga xam ne noonu lañ bëgg a taxawalee liggéey bi ak nan lañ war a soññee. Bu ko defee ñu tànn leen micro bi rek. Bisimilah, sëñ Modou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen siyaare bu baax, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di jiital ci sunu kàddu ñaanal Sëriñ Muntaxa al Bachir, Yàlla bàyyil ñu ko fi, moom mi xam moo jox ndigal Sëriñ Seex saa bu liggéey bi noppee rek, ndax yoonu murid noonu la baaxoo dox. Bu liggéey bi noppee rek, sëriñ bi day jébbale lépp sëriñ bi, mu dolli joxewaan ndigal, ndigal li jaaral sa moom. Ñu am fi beneen tawféex. Tawféex ji mooy lan? Da nga xam ne liggéey bi lu bari dana fee fekk. Su ma nee lu bari dana fee fekk, liggéey bi daa doonoon liggéey boo xam ne ni sëriñ bi yoonu murid yëpp nañ ko daa liggéey loo. Booba ñun ñi ay tuut tànk lañ, dañ daay ñëw di dem si dal yi, di seetaan yi naa ko mën a tudd ak di ay xéewal yu ñu xéewal. Booba kenn mustaxalaat lii. Bi Yàlla dogalee liggéey bi di dox, liggéey bii suñ njëlbeen at mu njëkk ma, yaakaar naa ak léegi buñ ko xaymaa day mel ne mën na koo fukkute. Day mel ni ñëpp xawoon nañoo amul jaaxle. Jaaxle gi mooy lan? Mooy nan la ñuy def ba Xelcom jàll. Waaye biñ doxee tuuti, yëg nañ ne Sëriñ Saliou waajal na ko bu baax a baax a baax. Da di lu naqaree dégg, ñu bari duñ ko xamee noonu, waaye mën naa ne lii muy def si bàddali si Xelcom, day mel ne sëriñ bi sax daawut def lu toll noonu. Loolu nag ak yokkute gu wér a wér la, ndax loolu mooy naalu Sëriñ Saliou. Xam ne liggéey bii si njëlbeen at mu njëkk ma, yaakaar naa ak léegi buñ ko xaymaa day mel ne mën na koo fukkute. Mu am lum ci selloo, ndax daara ji ñett moo ko seqoon, mooy jàng ak liggéey ak wàllum yeneen yi nga xam ne defari ngir yi aju si daara ji yëpp. Bi Yàlla dogalee loolu di dem, at mu njëkk ma xëy na sëriñ bi xew-xew yu bees yi ak yëngu jamono ak jamono yi sëriñ bi door a jóge tax na mu bàyyi liggéey bépp si donga yi nga xam ne ñoo fi desandi. Man moom mën naa ne seenum njàng xaw naa sooxe bu baax a baax a baax. Xam ne seenum njàng xaw naa sooxe bu baax, ndax lan? Dañoo topp tool yi, topp tool yi, topp tool yi, ba mu taw bi fekkee leen fi tool yi taxul mu noppi. Yàlla def xol yi ñi fi jaaroon ñu si bari xëy na ñemewuñ ko woon a wax sëriñ bi, waaye day mel ne booba ñor na xom, ndax ku si ne am nga ñi fi jaaroon xamoon nañ liggéey bi ni muy demee. Am nga kër ga mboolem ñi nga xam ne jaaroon nañ si moom, ku si am ak jon nga ñëw siyaare daal di dellu. Yàlla def booba xol yi ñu bari nux nuxi sax ba sëriñ benn mu mel ne dafa jot mu sàkk ko si ñun, ñu nit dajante ñu sàkk ko si moom, ñun sax ñoo ko sàkk si moom. Yoon wu njëkk ba bañ ñëwee xëy na lu la bett man la teewul nag mën nañ ne am nañ fi 13 fan, waaye boobu sëriñ bi moo daa def lépp, moo ñu daa jox li ñuy lekk, moo ñu daa jox li ñuy naan, moo ñu daa jox ay oto di ñu defal lépp. Waaye an ma ko njëkk yaakaar naa la rocc ci loxoom tuuti ba boobaat ak jaaxle tàmbale woon naa am. Waaye bañ demee ba liggéey ba noppi ba mu yeewee dane leen si waxinu wa gàtt woo xam ne nii mbaam weq na doom ja wala nag weq na doom ja, waaye bañu ko. Lam ko bëggal mooy mu mën a faral boppam, ndax booba suñu bopp ñun li si nekkoon jàpp nañ lépp dañ ñu koy defal. Ndeke am na man-man ak xam-xam bu nekk si sunu biir boo xam ne ni ndeke umpale nañ ko. Loolee la sëñ bi bëggoon a feeñal. Ba tey jii mboolem tey jii fii ñu ngi koy tudde Jannatul Maxwa, barab bii sama kanam ñu ngi koy tudde Ndind, barab bii sama ginnaaw ñu ngi koy tudde Daarul Muxti. Ñun ñëpp yaakaar naa booba benn jataay ñoo ko bokkoon, muy benn saako lañ laloon def ay dóor dóoru ngeer. Bu añ jotee dañuy fexe ba añ rek, bu reer jotee dañuy fexe ba reer. Waaye ñun ñu ne kat lii xel day dolli ko, tey suñ dërëm dërëm yi ak suñ ñaar dërëm dërëm yi buñ ko boolee dana man dara. Te booba liggéey bi amatum nos, ndax kum neex toog, kum neex ñibbi. Ndax at mi nga xam ne moom lañ fi njëkk a ñëw, booba tolloon nañ si oto yi buñ bëggee ñibbi ñu ne leen du ngeen ñibbi. Lan moo ko waral mooy am na si ñoo xam ne ni lu métti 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 duñ daw.
Duñ tudde daw sax, waaye nit bàyyi na fa ay yitte yoo xam ne mënu koo ñàkk a doxi. Dem na ba ñi nekk ci tool yi ñëpp boo leen boole matuñ ñaari camion si liggéey bu toll nii. Bañ fexee ba mu àgg nag, si lañ door a tàmbali ne kat lii moom ku ne mën naa dem ba waxtaane waat ko. Daara yi nag mu mel ni kenn ku nekk dañoo sor seen xel, war nañoo mën a fexe ba liggéey bi ñu nos ko. Ndax nañ koy nos ñenn ñu nekk sëriñ bi gàtt gàtt daara ju nekk lu mu néew néew 313 nit ña nga fa woon. Bu ko defee loolee buñ ko nosee def ko si yoon, day mel ne yarub Serigne Saliou ba day dellu si waat. Ñun mbégte mi ñu ci gën a amaat mooy mbooleem ku nekkoon Jannatul Mahwa tey jii gisaan nañ ko daanaka ñu néew lañ ci gisut, te ala kulli haal ñi ngi déggante ak moom, te liggéey bi moo ko waral. Kon liggéey bi ñun njariñ sens biñ si am ak ndimbal liñ si am mooy ñi nga xam ne lenn mënu leen a dajal lu dul lu mel ni, wala boog bu leen laneen dajal lu mel ne gàmmit duñ fa yàgg yàgg ni. Kon tey baraana koo xam ne dana dikk anam goo xam ne bis bu ñëwee bu fekkoon liñ naan jaasi bu yàggee day tàmbalee xumaag, ndax léeg-léeg kenn nit dana dem si barab, barab boobee bu fa nekkee dana koy yóbbee ñàkk gim ñàkk gis moroomi dongam wala moroom yi mu bokkal nekk, mën naa dem ba far ñooñu tàmbali jeexit si moom. Waaye saa bu dellusiwaatee dugg si biir rek dana yëg ne kat moom am na lu dolli ko si moom te bokk si, bu ko defee boobaa da koy dindi, te bu delluwaatee danañ gis laneen lu mu fi jëlee, bu boobaa ñooñee xamite. Fii may waxee yow nii, liggéey bii ñi nga xam ne jaaruñoon si daara yi doon soppee Serigne Saliou te safoo donga yi jamono ji ñoo ëpp donga yi foofu. La ko waral nag mooy daje gi. Te it ku si ñëw it la sa gën a yéeme mooy boo ñëwee seen ginnaaw koy topp. Loolee jàpp naa ne loolu la ko sëriñ bi bëggee woon, ndax mbooloo mi li ñuy bëri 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 loo am ab nos la. Bu lekk jotee danañ lekk, bu naan jotee danañ naan, te bu liggéey jotee ñëpp ay ànd liggéey, te fa wàcc jotee ñu nos ko. Te lii bu fekkoon dañ koo sëmbartal ni yaakaar naa liggéey bi du demee nii. Kon ñu ngi gën a soññ nit ñi bu baax a baax. Sëriñ bi liggéey bi ñi ko soxla bëri na lool, waaye nag ñi ko soxla li ñuy bëri bëri amul lu ko dàqal njabootu Serigne Saliou gi liggéeyal ko. Waaw, ndax moom ñaare saa bu jàkkaarloo ñoom sax waxatu ko man ngir sori gum sori si moom. Ñu ne loolu war nañ ko, ñu ne loolu yëg nañ ko suñu bopp, ba ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo tawfeexal, gën koo wéral ba liggéey bi mu àggale ko lu kawe njort loo xam ne nii adduna mësuta am, waaye kenn xalaatul ne dootu dina am, ndax Yàlla si kàttanam ak manam lu ne mën na koo def. Yàlla na ko soob mu bàyyi ko jëmmam joojee. Di ñaanal nag sunuy waajur ak mboolem ñi nga xam ne rek am nañ yaakaar si ñun, te saa buñ jugee wax dëgg Yàlla ñu ànd ak ñun jug wala ànd ak ñun soññ ñu ne ñun kat ñun laa waroon, waaye dem gi ngeen dem mel na ne dem, mel na ne yéen a ngi dem, ndax dañuy def ndaw ab doxinam bu rafetee mag ña ñoo jàpp si ginnaaw. Ñun yéen it ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ndax lii bëri na ñoo xam ne ñu ëmp na leen, waaye bu ngeen demee image yi ngeen di jël, bu ngeen demee am na si ñoo xam ne si image yi la ñuy mën a gise liggéey bi, di lu mel ne xel ko mate gi, wax yàgg-yàgg daanaa leen dégg, waaye xam ma woon seenu doxalin sa dëgg-dëgg. Waaye tey jii la ma leer bu baax a baax a baax, ndax tey jii yaakaar naa li ñuy def nii jubluwuñ ci comme lii télé yi mel, waaye ñoom dañoo jubloo waane njëriñul Serigne Saliou nit ñi jëriñoo. Kon Yàlla na ko Yàlla yaatal bu baax a baax a baax, ndax yéen ñu sëriñ bi yar ngeen, yaakaar naa du ngeen boole tey ji lu baax ëllëg ngeen teg lu baax. Ndax xam nga ñun suñ jataay yi nga xam ne mooy jataay àddina lu mel ne wàllum télé yu demee noonu, aw naqar wi ñu am fi nit ki toogee jataay bi muy toog di wax sa Yàlla, foofee bu fa jugee keneen lañ fay teg mu wax si ab safaan. Loolee nag moom laa yastawil xabiisu wa tayyib wala wax jaba kasratul xabiis, ki nga xam ne xam-xamam bëriwul tey jii boo ko joxee lii tey nga jox bu yàggee du xam lan mooy dëgg. Yéen nag yaakaar naa ku leen topp seen yoon si yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si yoon sëriñ bi ngeen koy teg, te yaakaar naa njàngaleem Sëriñ Touba Cheikh Saliou lañ koy teg, te sëriñ bi waxoon na ne yoon wi amul lum si làmbatu. Kon yaakaar naa ku topp seen lii, yaakaar naa lu mu bëgg si lu leer rek Yàlla dina leen ko defal bu baax a baax. Kon ñu ngi leen gën a ñaanal Yàlla gën leen a tawfeex ba seen yéene si sëriñ bi ak li tax ngeen def lii, Yàlla gën leen a tawfeexal ba fu ngeen ko bëgg ak màgg. Xëy na nag wax dañ koo tële, waaye buñ mënee wax rek danañ gën a wax lool. Jërëjëf, asalaamaaleykum. Di sant bu baax nag lu mel ne Sëriñ Seydou Diallo mi ak Sëriñ Hassan Sall ak mboolem suñ jëwriñ ji nga xam ne mën naa ne mooy kilifa ñun ñëpp, muy Sëriñ Malick Sy. Ndax keroog ba yëf yi tàmbalee moom dane maay seen jëwriñ, sëñ bi man na leen boole ñoom, te bam ñu boole ñoom ba tey yëgaguñ fu mu dindee boole. Kon ba tey loolee cër boobu ña ngi koy jox ba tey boobu ba tey, te cër boobee moo wëlbati ko lépp daane tey na ngeen ma def moom kenn si yéen suñ dajee di xalaat sax dana lu ngeen wax ànd naa si. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo taw feexal fa mu nekk ak mbooleem jëwriñ, ndax tey jii man boo dee xool li ñuy wax daanaka xale gën la, Waaw, liñ naan yëgguma si daara ji. Tey buñ nekkoon dañ laa jiital, kon day mel ne ñoom ñoo la bëgg a xamal lu bari. Jiital gi lool rek la, ndax jiit gi bu nuróoyee ne ñi ngi doxit ci seeni tànk la ñuy dox, ndax ñoom ñoo lay jiital jox lay moyen ba noppi wutal la sag. Bu ko defee buñ ñëwee jàpp ne dara nga sa doo sa dara. Waaye nag sant nañ leen bu baax, gërëm leen bu baax, jërë ngeen jëf soxna, yàlla na Yàlla gën leen a taw.
Ak ñi nga xam noonu la dooree woon, ak ñi nga xam noonu la def ba sëñ bi jox leen ko, ba ni nga xam ne noonu lañ teete leen ba ni nga xam ne noonu dem ba di ko defal seen bopp, di dajale seen hadiya, dem ba nga xam ne buñ ñëwee daanaka lay war ci liggéey bi lépp ñoom nañ ko war a saytoo, ñoom dañ koy taxawee noonu, te loolu dañ ci sant Yàlla bu baax.
Ñu doon wax yenn kàddu yoo xam ne xëy na mënuñu ko seen ñàkk a dolli, mooy ñi nga xam ne saa bu Yàlla dogalee, ñi nga xam ne saa buñ jugee ñu ànd ko ñun, mooy lan? Mooy xeeti transporteur yi. Am na ku ñu wax ku mel ne Sëñ Seex Ngilaw, ña ngi ñaan Yàlla gën koo taw feexal bu baax a baax a baax, ndax de moom bi saa bu liggéey bi tàmbalee moom bañ na ba àgg se moomay soññ, moo ñuy jox oto ñu dem ba ñëw, te daanaka sax du lijjanti. Te xam naa ne safoor yi ñuy booleel it safoor lañ yoo xam ne nii xam naa nee naa ko yow safoor yëpp waroon nañ ñuy jaar si yow, ndax man sama safoor ba ma ñëwee ba tey damaa réer, xam ma ma ngay lekk, xaw ma mi ngay naan, te saa bu ma dajee ak moom su ma naree wax ak moom danaan ma sëñ bi ngay dimbale ma bàyyi ma nii rek. Kon ñu ngi leen di sant ak ku mel ne Serigne Mor Mbaye, ñoom daal xëy na ñooñ daal ñu ngi leen di sant baax, ndax ñoom la tax ñuy def loolee, ndax Serigne Saliou waar wu ne war nga ko faa liggéeyal, waar wu ne, ndax Serigne Cheikh am na lu mu waxoon daaw jéeg te bàyyiwuñ ko xel, dane nag maa ngi leen di sàkku ngir ñaanal ma, waaye kenn ku nekk lam may ñaanal bu demee ba si barabu liggéeyu kaam, moo xam daa nekk sa marché ba di jaay, moo xam fu mu mën a nekk, moo xam ka ne sa daara ja, ku si ne la ngay def na boo demee ba tiim ko ba war a teewlu di ko liggéey, na nga ma ñaanal sa barab boobee. Kon nañ xam ne benn métier ndeke tuuti, ndax nit ku ne la muy daane dooleem loolee man lu mu sa ñaan Yàlla man ko sa defal. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex bu baax, xëy na ñu ngi jéglu daal.
محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب. منه.